Jëwoon.
Waaw, baa jàmm.
Waaye doo ma dimbali ngir Yàlla nga aal ma yére bu weex. Fee ku amul yére bu weex doo dugg.
Fee fan?
Fee mooy lancement Keppaaru Maam, samedi le 9.
Allah.
Nañ dem sa kër nga dimbali ma aal ma yére bu weex ba pare ñu régler problème boobu.
Fall, dafa ndànk. Du le 9 ginnaaw suba la de.
Samedi. Déggoo ma de. Lancement Keppaaru Maam bi ñu jox waa riiru tribunal.
Waaw, xam naa bu baax.
Le 9 la, ku amul yére bu weex doo dugg ndax Moussa Sy nee na day tëj place foofu.
Fall.
Waaw, te booy soppee xam nga daf ma bëgg a yeb ndax daf ko aaloon sama yére daaw, léegi indiwaatu ko te yére bu weex la woon, léegi aw ma yére bu weex. Nañ dem sa kër nga aal ma yére bu weex.
Ma Waaw, oui, ma kaay, loolu du solution, loolu du solution. Yére bu weex nga wax.
Waaw, exige par force.
Voilà, programme bi ni muy demee ba pare balaa yére bi mu xalaat.
Programme bi yére bu weex ngay indi.
Waaw.
Dégg nga, xam nga lan moo ma ci gën a garaaw mooy waa ACPA.
Waaw. Waaw, xale yi bëgg tribunal, waaw.
Waa kay nag dañuy def seen kii spectacle boobu, rêve de salam kay.
Spectacle. Ah, salaam. Affaire bu garaaw.
Léegi nag su ma ko tardé nga bëgg moom te xanaa man bëgguma dara ak ñam-ñamal yu sew yi.
Waaw.
Léeg-léeg nit ñëw def benn, waaw, ay affaire dugg def benn spectacle.
Makusi.
Dama ko def, damay dem. Amoo yëre bu weex
Waaw, man kaa ñu dem, xamoo xalaatoo feneen ñu ànd man mi sax.
pour lan? Amoo yëre bu weex? Xaaral ma dem hôtel Palal ci Ibou.
Waaw, man tamit maa ngi dem feneen.